Yacine, looy def fii?
Dara Aïda, dama ne woon naa jaar xool si la rek ba xam ne mu mën a wutaaleel foofu tamit liggéey.
Ii Yacine, fii kenn du la jël fi mu toll nii, kaay.
Waaw Aïda, doo ma développé nii nga may def.
Yacine, kaay kaay.
Waxaa ba mu wax sax ba pare Aïda.
Yacine, dama bëgg a dàq, dama toog si Sophie, dinaa fa ñëw, dinaa fa ñëw. Waaw, man Yacine mi jaaxal.
Waaw Aïda, man lay dàkk ndax corona.
Nii lay def, sama patron gis ko fii daal di may dàq. Ndax Yacine jaaxal.
Fagaroo gën a fajoo. Waay Covid.
Waaw Abi, ça va? Yegg si nga?
Agsi naa.
Mbaa sonnoo trop noonu?
Foofu moom mooy loolu, xam nga ne leb nekkul foofu noonu.
Xam naa ne tàppet nga, xam naa gars yi moom war nga leen du nekk foofu noonu si feebar bi. Feebar dafa metti de.
Mooy loolu, feebar bi kay man de loolu sax xalaatatuma ko sax, mais koñ bi sànq ba may ñëw moom. Xool naa fu nekk ndax ragal ku ma seen.
Non, t'inquiète, noonu lay demee nag. Feebar bi moom gars yi dañu foog ne gàcce la te du gàcc. Feebar la buy dal nit rek comme si buru da lay dal, après mu ça passe, ñu faj la nga dem.
Waaye sama genre yi nga xam ne si réseau yi lañ dëkk.
Waaw, en parlant des réseaux yi, yow mbaa yaa ngi doon suivre information yi?
Gis naa kay, gis naa ne affaire yi léegi changé waat nañ ko.
Ah bon?
Léegi six fois la ñuy dem léegi sur sept ci marché yi.
Marché yi, waaw.
Jàkka yi tijji nañ ko, mais ak nombre yeeg yooyu.
Waaw, ak école élèves terminale yeeg. Yow loolu laa bëggoon ñu gën si waxtaan. Mooy prise yooyu, parce que prise yooyu sénégalais dañu foog ne nit ñi dañu bàyyi suñu sago, dañuy wëndeelu def lu ñu neex. Non, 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 fii depuis le début nit ku nekk yaa war a jël sa responsabilité si feebar bi. Yow yaay préserver sa bopp, même bu président waxul woon, nit ñi ñoo waroon def loolu bien avant. Mais comme 6 jours yi mu wax noonu, j'aurais bien aimé yow ñun ñuy def par 15 jours wala par un mois pour mën a def ravitaillement bi, parce que man bëgguma ay déplacement yu bëri si kër gi moom. Dinaa gën a jël ay affaires yu strict, bëgguma déplacement yu bëri yooyu quoi.
Non, man kay fee duma fa delluwaat bu soobee Yàlla.
Am na fu ma commandé benn lavoir sax, normalement war na ñëw d'ici demain ou après demain. Tey sax la waroon ñëw parce que dama bëggoon mu ñëw avant yow ngay ñëw.
Loolu fu ñu koy teg fii?
Si entrée bi. Ragaluma loolu de. Si entrée bi ku mën a raxasu.
Mais mbaa Loolu rëyul tamit.
Na toll ni kër gi, bu ëppul kër gi rek baax na. Ku mën a raxasu na raxasu, ku mënul raxasu nga toog sa kër comme ni ñu wax. Loolu moom bu si sax am demi mesure abi, dama la ko ñaan sérieusement. Ñam nga bu baax li am fee. Kenn ñëwu fa di la seet te kenn mënu fa ñëw.
Sophie, yaa ngi toog.
Jàng foo jógee?
Ci kër Aïda da laa demoon seeti.
Aïda nga jógee?
Waaw.
Dama fay dem yow tam jànq.
Ah Aïda Waaw, mais dama ne woon naa dem xool ko rek, xam nga liñ jotoon denc jeex na, xaalis amul.
ak si li mu jógee nii.
Ma demoon pour mu wutal ma liggéey, waaye daf ma dàq comme xaj, boo gisee ni ma def.
Ah, dina la dàq kay, Aïda ku am fulla la.
Ak moom fi ma jaar ak moom.
Ah, parce que lan instant bii ak corona bi kenn am xarit amatul, dangay xam sa bopp nga toog. Ay depuis mu jógee si quarantaine bi, patron daf ko téye, wàccu dafay fanaan.
Waaye ak lu mu mënti demee rew, dàq moom wax xaju sama diggante man ak moom. Ndax fi ñu jaar yëpp moo ëpp daal. Si daf ma dàq nee ma demal toog ci biir naan ma meex nag mu naa ma demal nga toog ci kër ga xaar ma ci Sophie, mel ni kuy yabal doomam. Waaye man moom pare naa si moom.
Waaye doomu jàmbur yow, tey sa robe bi rafet na di, macha Allah. Ah, robe bi rafet na.
Lii de Ebony Dress moo fi jaar.
Ah, Ebony day toj na fii.
Ah, Boo bëggee mel nii daal, boo duggee si compte Instagram daal, boo wootee daal dañ la.
rafet na de. Tubaarkaal nag ma ci wutal.
Waaye yéen Waaye yéen defe naa toog jot na de.
Naa la si wutal. Ah, jot na kay.
Ah Emma.
Ma tudde.
Marème.
Merci.
Ah, lii de jaaxal na ma.
Marème, yow jox ma ci tàndarma. Bismillah.
Man de man lii jaaxal na ma. Defaral ma fii bokk xanaa.
Bàyyi ba ca nga lekk.
Indi waa lekk.
Naa defaral boppam.
Indi waaw, indi.
Kuy dem ba takk ñaareel mën a defaral sa bopp. Ba ko
Lekkal waaye lekkal, waaw lekkal, amul problème. Lekkal lekkal.
Bu ko defaral de defaral dangaa waroon ndogul.
Waa Cheikh moom tey ndogu bi si mbedd bi la ko fekk.
Man de bi ma waxee ni ma mi ngi jënd meew ba nëgën mbaa du embouteillage bi. Ah, dina dogoo àll tey de.
Ah, waaye couvre-feu bi li mu commencé di.
Moo ko bi yokk nañ ko.
Man de man buy wax duma ci dugg parce que man samay wax man yow laay waxal. Xoola, man yow laay waxal, kay moom waxu defuma ak moom nen.
Ah waaw, bu leen def nii nag.
Ndax dinañ ko def kay.
Non non, bu leen def nii.
Parce que li ma tëdd hôpital yépp ndekete takk na jabar bay ni ko ci kër gi, xam nga ni ki mere naa ko banaa ko.
Sooy.
Waaw, ça va, alhamdulilah.
Naka yaram bi?
Sant nañ Yàlla bu baax a baax a Macha Allah, alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi féex bu baax? Maa ngi gis sa appel barki démb.
Waaw.
Mais dafa fekkoon man it Yaram bi xawoon na diis tuuti.
Moo tax insisté wu ma.
Ma toog daal, ma ne comme dëkk bi ni mu demee nii. Laa jëlee sama oto dem ca médecin bi. Mu consulté ma, mais alhamdulilah. C'était un peu grippe la woon. Ak xaw a sibiru tuuti.
Waaw.
Ba amoon ñu loon doon daw fii di la moytu ak yooyu.
Non, mais loolu mënul ñàkk.
Ndax man dund naa ko de.
Mais ni nga def noonu la, le fait que nga ñëw sentir sa yaram nii, amul loo comprendre, nga dem hôpital ñu xool la.
Ok.
C'est très important.
Ok.
Parce que man ba ma ñëwee, nii la ma def, genre fatiguement la ma jàpp.
D'accord.
Madame ne ma xëyal suba dem hôpital. On est parti. Moment boobu lañ ma yóbbu en quarantaine. Mais bañ ma xoolee, téye ma, faj ma ba xam ma ni war naa mën a génn. Laa génn ak ñëwaat sama kër. Donc du ñàkk nag ñi nga xamante ni dañ lay daw, ñii di la làqatu.
Dëgg la.
Ndax en temps normal daan nañ ñëw ci man di ma seet si, di ma ñaan, ma leen di may ñenn ay pas, yenn mère, mais puisque léegi ñëpp a may daw, dañ ma foofu sax saq na la li ma yor.
La ngay dimbali.
Mais daal pour te dire que ni feebar la comme feebar yëpp.
Dëgg la.
Yoral say fàgguteef, sol sa masque, yor sa gant, yor sa antiseptique, xam fooy dem ak foo war fa dem ak heure boo waree génn.
Surtout.
Boo amee farata dox ko, boo amul farata resteel sa biir kër.
Toog sa kër.
Amul secret, loolu kese la.
Ci ñaareel lay doon ba bu bari doole. Xamoo ko.
Oui, allo.
Allo.
Waa nee ni tuuti.
Waaye yaay jàmbur.
Namm naa la, ci loo nekk?
Ça va, maa ngi nii rek, maa la raw.
Ay yow, ba yaa ngi tane bu baax?
Ah, ñu ngi nii de, instant yi moom génn nañ, alhamdulilah.
Dégg naa dañ la quarantaine noonu.
Billaay, quarantaine bi sonn de, coono rek lañ fa jëlee, waaye sant Yàlla, fi mu ne nii moom alhamdulilah rabbil alamin.
Mais j'espère que ni instant bi ça va quoi, ça va, yaa ngi ci jàmm.
Ça va, alhamdulilah. Gis naa statut yi, macha Allah. Eh, kontaan naa de. Kon kii nii la mujj def.
Waa gis nga de, dadi de loolu la ma defal. Siggil ma, sagal ma.
Ah, kon dadi fowul kon, ma puce.
Billaay.
Waa léegi ma puce, xew bi ni muy demee?
Waa gis nga de, instant bi defuñu dara. Dañuy bàyyi, xam nga, ak feebar bi. Nee nañ duñ def dara, te moom nee na fi mu ne nii daf maa bëgg sagal. Toj fi ba mu toju. Te xam nga ni man damaa bëgg xew.
Ak maa yàkkamti loolu ci àddina. Bu boobaa kay man maa jël hôtesse yi.
Instant bi madame Samb tout court.
Mbokk yi, ñoo ko gisandoo. Gis ngeen Yacine jóge na quarantaine, waaye taxul mu respecté mesures barrières yi. Gis neen Abi nu muy duggee ci këram. Feebar bi du gàcce. Nañuy bàyyi stigmatiser képp ki nga xam ne amoon na doomu jàngoro boobu. Gis ngeen Liif génne na quarantaine, dafa gën a renforcer mesures barrières yi. Sénégalais yépp dañ ci war a roy. Di leen wax rek, fagaru moo gën faju.